Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara. Nu fas yéene indi leen naafilek tey jii tolloog guddik 26 ga ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax na ni guddik 26 ga ci weeru koor, ku ci julli 10 rakka, 10 rakka nag juróomi sëlmal lay doon. Rakka bu ci ne faatiha nga cay jàng benn yoon, alqaariatu benn yoon, teg ca qul huwallahu ahad juróomi yoon. Bu noppee jéggulu Yàlla lu man, boo noppee nga jéggulu Yàlla loo man. Nee na ku ko def de des na ko musal ci sawara, te dana mel itam ku woor diirub jamono jépp, te des na ko ca bindal tuyaaba ju toll ni limub biddiw yépp ak xobi garab yépp ak tuyaaba ju fees diggante asamaan ak suuf. Te bu dekkee des na ko booleeg Jibril ak Mikaayil ak Israfil ak Israil, ñu gunge ko ba tabal ko aljanna. Kon loolu mooy ngëneele jullit tey yi tolloog guddi 26 ga ci weeru koor, war a doon 10 rakka di juróomi sëlmal. Rakka bu ci ne faatiha nga cay jàng benn yoon, alqaariatu benn yoon, qul huwallahu ahad juróomi yoon, te boo noppee nga jéggulu Yàlla loo man. Noo ngi ñaan Yàlla sunu borom mu dolli ñoo feel Sëriñ Souhaïbou Mbacké.